Mafia daal, association malfaiteur, benn cartel daal si gàttal moo am Sénégal. Problème yëpp cartel boobu moo ko indi. Xam nga ndax justice, budget justice sax laa lay wax nii, bi nga ko tegoon si yoon, Dakar du am benn tribunal. Ay tribunal yu bëree fee am, juge yi kenn du leen compter, procureur yi kenn du leen compter. Ku def ñu àtte la si même jour bi. Budget justice Sénégal bi nga ko tegoon si yoon. Mais non non, booy Sénégal teguñu dara si yoon, dara teguñu ko si yoon. Lu leen neex def léegi ngeen ba ñu wax. Laamiñu askan wi mooy wax nax, laamiñu askan wi mooy wax si ñun. Ñun luy wax sax si ñun du ñun quoi. Noonu la demee. Bu jeexee jeex na, buñ paree si lii ñu ngi si leneen, fàtte nañ. Saa waa ji, laamiñu askan wi mooy wax si ñun, teg leen ko si yoon. Boo leen bëggee saa waay xoolal réew mi normal, ngeen teg ko si yoon, parce que réew mi fii ñëpp a ko bokku. Te saa waay xoolal, amaana ñun ñii suñuy maam yi ak suñuy baay li ñu fi liggéey, yéen seen maam yi ak seen baay liggéeyuñ ko. Ñun réew mi fii ñëpp xamante nañ. Da ngay gis clochard ku tekkiwul dara ñëw ndax affaire de politique wala non bokk nga ak diw wala goro diw nga lekk, ñu ñëw dénk la ay milliards, ah nga sàcc milliards yi ba pare gaamal la sumwaay ku wax ngay jéem a taxaw naan da nga koy néewal doole. Am ñoo xam ne boo tëralee di leen rendi sax dañuy wax dëgg te Yàlla rek a tax te ragaluñ si dara. Yasaay noonu la demee. Waaw, xam nga Macky Sall moom, ñun askan wi moom saa waay xoolal dañ ko bërgël te bërgël ko maanaam moo tax sax xëy na duñ sawar, duñ sax bëgg wax si moom quoi, xam nga. Waaw, ndax maanaam saa waay xoola bon na, soxor, iñaan, yàpp askanam, xeeb askanam, nekk complexé. Xam lu ma la wax? Ba pare lu si gën a garaaw, ñàkk jom. Xam nga yow saa waay barki dee moo njaay la gaan bi gars yi di xeex injustice, te xoola injustice nañ doon xeex de, xeexuñu woon sax ay nii ay Sonko yii nii saa xam la nañ doon xeex injustice nañ doon xeex ak dictature bi am Sénégal, loolu lañ doon xeex. Moo tax ñëpp génn. Saa fii nga génn barki dee moo njaay bàyyi bàyyi saa matul sax 6 mois gaan nga def sa vidéo gaan di calmer jaaxle nit yi sax xaw la yërëm, joli cœur yërëm yërëm la ah. Tey see nga ñëwaat après di menacer parce que lan dolli nga 1000 policiers, 1000 gendarmes, 1000 nervis ah, ba pare jënd ay bataillon blindé, jënd ay armes pour lan rey askan bi. Bàyyi Sénégal na fi sax génocide am. Barki alxuraanul karim, 2024 dañuy abal suñu réew, au plus tard 2025 ñu lijjanti suñu Sénégal, jëlal ko suñu bopp. Xeex bi day metti rek, mais ñun sax laa lay wax nii saa askan bi laa lay wax nii, dee moo ñu ko gënal. Booy dee barki dee moo njaay seen dee du perte de. Barki alxuraanul karim du ñu gën a gore ñun askan wi. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, alors nee na day tourner. Yow dëkk bi ak ni mu méttee, yow bu dee yow da ngay tourner économique, bu dee dëgg la te Yàlla rek a tax, ba demal sa kër nga toog, nga noos, nga def lu la neex, nga jël xaalis boobu ngay dépenser di fay di jënd ay nit 5000 5000. Koo pour mboq mënoo ko jëw. Ñun xam nañ bu baax nu mu demee, gis nañ vidéo yi ngay def discours, askan bi ñëpp di yuuxu naan Sonko Sonko Sonko, ba nga xam ni saawaay jeex na, ngay forcer naan waaw kon fii 100% laa fi am. Parce que lan xalaat nga benn fichier quoi ah, wala instant xam am nga say carte d'identité pour maanaam sàcc élection yi rek, nee nga instant bi say yaay nax sa bopp. Gis nga bi nga fa tolloo saa waay xoola ay fichier yi sax di nga ko lijjanti, ay fichier, ay vote, ay nii non non Macky Sall deuxième tour dina am. Boo demee deuxième suñu la yërëmee sax xam nga dool la yërmande ne ok deuxième tour dina am, da nga lay gagné quoi. Boo forcé gagné saa Macky Sall par la force élection yi doo ko gagné, munoo ko gagné. Boo nee gagné nga rek mooy da nga sàcc. Noonu la demee. Jarul ay tournée économique di dem naan ay da ngay jël suñu xaalis xam nga di fay gars yi ay 5000 5000 xam nga. Dafa sax amul droit def troisième mandat, mais xam nga lii nii saa waay mooy li ñaan lii raam si ñag bi la jëm. Ñëpp xam nañ ni troisième mandat la bëgg. Bu fekkee tournée économique kese la, na toog Mermoz di noos, ñu lay tegal ay ganaar yeneen nañ loxo. Est-ce que lu ni waaw nga jël suñu xaalis boobu ngay pasar pasaree nga jox ko ay responsable yi nekk foofu noonu si région yi ngay dem, du dëgg ñu def ko si askan bi ah. Ba la moo tax gaa man la sum waa ji yow saa waay yow xaalis bi ngay jël suñu xaalis bi ngay jël di pasar pasaree avion bi nga xam ne yow si crise Covid bi yow nga ko jëndee yow 60 milliards yow la moo tax jamono boobu 60 milliards yooyu yow tabaxoo si ñaari hôpital la moo tax quoi. La yow da ngay taxaw yow ok quoi, yow doomu aadama mbindeef nga yow comme ñun ñëpp, da ngay xiif di lekk di naan da nga koy def. Est-ce que lu may wax ni comme nit naturel. Man waxuma sax yii nii ay waxuma ay institution de non non Macky Sall nii moralité rek en tant que moral quoi ni ñuy wax. Macky Sall nit kese nga. La moo tax bàyyi dëkk bi ak nu mu méttee bàyyi saa waay ñu nekk si crise Covid booy dëkk bi booy booy di dee si jeunes yi booy deuil national am lépp booy waxoo si. Xam lu ma wax di def lu la neex booy dañuy saaga quoi, dañuy wan ni faale woo ñu quoi, lijjanti woo ñu, dañ ñu xeeb. Waaw boo ñu xeebee ñun tamit ñu xeeb la, ñun tamit faale wuñ ñu.
Ñun tamit faalewuñ la, faale woo ñu, ñun faalewuñ la, lijjantiwuñ la, ñu lijjanti woo ñu, ñun lijjantiwuñ la. Loolu kase la quoi. Askan bi seetu la, askan bi seetu la. Li nga xam ne moom ngay indi rek, loolu nga fiy fekk.
Ñu jot sax ne dugg na ba pare.
Dugg na ba pare, ndax boo demee article 25 loi góor jigéen bi, instant yi accepté nañ ko fii Sénégal. Loi góor jigéen bi accepté ko sax moo tax gars yi léegi di gis góor jigéen, xool ko si ay comportement am ak solo, mu leer kii góor jigéen di nga ko sañ a songu. Mais loolu sax dina dañ léegi léegi léegi, yàggatul. Saawaay xoola góor jigéen bi nga fi gis, saawaay xoola barre de fer na ñuy tàngal. Te li ma lay wax nii sax, xoola xëy na moo siy gën a sedd. Barre de fer nañuy tàngal ba mu xonk cur, ruur ko seen mbir tuun yi, mu aw seen mbir bopp yi, ñu dee benn yoon quoi. Ay rey yu salte, rey yu ñaaw na nga leen di def fii nii. Xoola yàggatul, d'ici sous peu de temps góor jigéen fii Sénégal, xoola du nga ko fi mës a nangu. Na nga ko dugal xoola suñ constitution, def ko xoola si article yëpp laa lay wax nii, du fi mës a dal, barki alxuraanul karim. Yaa ngi dégg lépp nag, xoola Sall Macky bi la, Macky Sall waxkatam bi ki nga xam ne barki Démo Ndiaye bi ko ñëpp dawee, ay mboqam ñëpp daw ko di ko seetaan. Abdou Mbow moo génnoon naan da koy jàppale. Abdou Mbow barki Démo Ndiaye lan la wax fee ne saawaay naan lan naan xaw ma ay non, waxuma ay waxu góor jigéen, xaw ma affaire yooyu, waxuma ay waxu criminaliser góor jigéen, waaye góor jigéen daal xaw ma du fi am xaw ma. Baay da ngay wax lu leer. Baay Faal fii xoola gënoo muus nit yi, ñoo la gën a yeewu 100 000 yoon. Boo xalaatee benn, xalaat nañ fukku saawaay ba tiim la di la déglu. Góor jigéen dañ ko fi criminaliser par la force. Est-ce que yaa ngi dégg? Mu neex leen mu naq di leen saawaay xoola yéen sax yéen ñun saa li ñuy lijjanti sax xëy na góor jigéen moo siy gën a tuuti quoi. Nañ lijjanti suñu réew lépp en général, criminaliser góor jigéen. Góor jigéen bu ñuy jàpp saa xoola ñu def la lu ñaaw lu bon saa waay, ay yóbbu la police yi di la defeere sax du si am. Lu ñaaw na nga lay def ci saa si. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà. Ba pare nag gaa ma la sum waa ji xoola yéen ñi nga xamante ni nii yéen a fi tegoon loi góor jigéen, yéen a fi voté woon loi góor jigéen, yéen sax laa lay wax nii xoola ni ñuy def góor jigéen yi, xëy na amaana sax dinañ xool droit de l'homme wala genre business yooyu, mais si kaso bi nañ leen naan rap damm caabi yi, leen di jaay dëmmelek, leen di jaay soxor ak dëng ak saay-saay bon, bu finiree très mal. Barki alxuraanul karim, di ngeen xam ni dëgg rek kay mujj fii. Xoola li nga ji moom ngay góob, li nga liggéey ngay fayeeku par la force. Yàlla rek a fi nekk saa waay. Gis nga yàlla kase fi nekk, nature boobu noonu saa waay xoola mbiru yàlla la, moom kase dogal mooy def. Bu finiree très mal. Li leen dénk, da nga leen dénk réew mi, ngeen nekk matoo leen sax 1000 personnes, ñoom ñëpp boo leen dajalee saa waay xoola seen politiciens yëpp A ba Z, ñëpp ñuy politique si salle Macky bi matuñu 1000 personnes. Boo dajaleex militants yeex ñëpp matuñu 5000 personnes. Ba ñu dénk leen ngeen jël réew mi def lu leen neex si réew moo xam ni lan la, nee nañ 95% jullit, dëkku Baye Niass, dëkku Alaaji Malick, dëkku Cheikh Amadou Bamba, dëkku Baye Laay, yéen ngeen fi def lu leen neex. Martaba góor yàlla yooyu noonu yëpp na leen dal, sans compter àqu askan wi. Billaahi wallaahi wa tallaahi di ngeen ko gis te yàggatul. Noonu la demee.